Asalaamaaleykum, ku baax ki, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, soxna si, mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant rek, tur bi naka la?
Baye Sikim. Baye Sikim.
Baye Sikkim bi da nga koo pirate de. Baye Sikkim bu fan?
Baye Sikim bu Padoa.
Kon Baye Sikkim bu Padoa. Baye Sikkim, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Tey nag ñu ñëw di waxtaan nag ci li nga xam ne dégg nga fan yi coow li nga xam ne moo lëmbee réew mi, muy coowal ki nga xam ne mooy Wally Seck. Ñu bëri nag di wax ni que dafay porter li nga xam ne mooy drapeau borom ñaari tur yi si ay concert am ak yu ni mel, ak yu bëri yoo xam ne rek ay signe la ak wàll bi muy solo ak yooyu, ak li nga xam ne jotoon na fi xew si diggante ñaari fecckatam yooyu ba yoon teg leen loxo. Tey nan nga gisee situation boobu ak réew mi niñ ciy débaawee ak façon biñ ko jëlee, yow nan nga ko gisee?
Waaw, Wally Seck doomu réew mi la. Ay porté na ay drapeau góor jigéen. Ku ne xam ne Wally musique lay liggéey, mu ngi liggéey liggéeyam. Wàllum góor jigéen nag, porté na drapeau, porté wu drapeau, nit ñi ñoom ñu ngi ciy teg seen bët. Mais en tout cas moom lu mu doon, moom musicien lañ ko mën a wax. Moom daal lu ñu mën a wax ne Wally Seck lii la, man musicien laa mën a wax. Liggéeykat la, mu ngi liggéey, doomu réew mi la. Li mu ci mën a wax man sama wàllum bopp mooy Sénégal, góor jigéen non. Leneen lu ci mën a nekk nag ak lu ci mënti liggéey, loolu ñoom la concerné, mais Sénégal moom góor jigéen non. Waaw, d'accord uñ Sénégal, d'accord uñ góor jigéen ak koo mën a doon ak loo ci mënti def, Sénégal góor jigéen non. Waaw, loolu mooy sama xalaat.
D'accord, ñu gis ne aussi ñi nga xam ne ñooy famille Wally Seck, ñoom tamit jóg nañu, ñu si mel ne ay bàjjenam génn nañ def ay sorties ak ay nijaayam, ñëpp di ko défendre, di wax ne sénégalais yi ku dal ci kaw Wally ki seen kaw nga dal. Nan nga ko gisee tamit?
Mais effectivement nit amul lu dul mbokkam, nit amul lu dul mbokkam, te ku am ku mel ni Wally Seck da nga ko défendre parce que góor la, liggéeykat la. Ah, wax dëgg Yàlla, bu dee ni keneen nit la nga défendre ko, ku mel ni Wally Seck ku ko am moom, wax dëgg Yàlla dañ ko défendre, loolu moom dëgg la moom. Waaw.
Soxna si, Wally Seck dafa nekk ku ndaw, Sénégal ñëpp bëgg ko. En fait te dëkk bii dafa am lu mu yellool, suñu mbaaxu maam kenn du ko yàq. Wally Seck amul kenn ku ko bañ, kenn bañu ko, mais xamul lu ñu nit ñi bañ, façon comportement am, genre ni muy comporté woo. Gis na góor góor, Wally Seck dafa war a def fi Baye Fall. Wally Seck amul kenn ku ko bañ, ñëpp ko bëgg, mais xam nga luy problème yi, maanaam moom yi muy jéem a prôné yooyu la gars yi mënut a, gars yi mënuñu ko def suñu Sénégal fii. Loolu du fi jàll quoi, du fi jàll quoi. Te affaire comme ay amétu ay yooyu, ay fecckat, affaire yooyu noonu, góor ak góor ana lu ñuy fecc bay fóonantee, soxna si, loolu kenn mosu ko gis si soirée. Youssou Ndour woy na ba bàyyi woy, mosoo dégg ci kaw seenam ñu ni jafe yu ñàkk fayda yooyu. Instant ñoom vraiment rek chaque jour rek kaaw côté Wally Seck la ñuy dégg loolu, mais loolu moom moo war a toog ak entourage am, xoolaat fan la problème bi nekk exact, moom mu defar ko. Wally Seck moom rek moo war a xoolaat ak entourage. Man la moo tax nit ñi toog chaque instant, chaque jour man la nit ñi di ŋàññi ci benn affaire. Chaque amul benn doo dégg ci keneen, moom rek chaque jour rek mun la Faramareen nañu wax dëgg. Xam nga boo génnee boo waxee ci Wally Seck, nit ñi génn dëgg di fa dégg, mais non non non, affaire bi daxaw nan. Wally Seck boo bëggee au contraire da nga koy wax dëgg. Dëgg gi mooy xam nga la non, moom fu xoolaat comportement am. Loolu laa am ci lu ma wax Wally Seck, kenn bañu ko, ñun ñëpp. Man Wally Seck ma ciy liggéey, barke alxuraanu karim, dew ma këram nag may man Franc, mais dama ko da nga koy wax li nga xam te ne moo mën a nekk. Wally Seck façon solinam baaxul, soo ay bas large, ay LGBT, ay gën xam lu yooyu, jigéen ñi ñoo ko moom, nañ ko bàyyi ak jigéen ñi. Góor da ngay góoree, yooyu muy yéegal na ko bàyyi, na bàyyi, na sol solu lu góor Yàlla, na bàyyi yi muy dund di jéem a promouvoir yooyu. Ñun nekkuñu ci, soxna si, ñun dunduñu loolu fii. Dëkk bi amul kenn, amul yooyu du fi jàll. Barke alxuraanu karim, loolu du fi jàll. Soxna si, na xoolaat façon ni muy doxee, mu noonu rek lañ ko sant ñu ko leneen, muy way ambiance ñu di ko bëgg. Mais Wally Seck moom façon soli na moom franchement baaxul. Waaw, gars yi ragaluñ loolu de, gis nga gars yi ragaluñ ko sax, mais c'est que dañuy wax en fait ay gis nga ay moom ay mbokkam dañ ko waroon woo yedd ko avant ñuy génn ci média bi di wax. Xamul ndax ñu war ko yedd, moom la ñu war a woo ne ko gaayan booykat, yow suñu doom ko te bëgguñu yenn di la dal, lii la nit ñi di waxal, da nga koy éviter. Yow chaque jour que jëfe yow rek la nit ñi di waxal ci yooyu, mais na xoolaat waa Wally rek. Gis nga ay karaara affaire PD, mën nga am jabar te doon mën nga ko doon, loolu garaawul. Mais xam nga luy problème bi, nit da ngay def yi fu jullit, doomu jullit la. Bàyyam barki démb la dee. Wally Seck bu doon sax nit la sax, mois de juin bi du ko tëgg. La moo tax muy tëgg mois de juin bi? Sa bàyyi dee même pas 3 mois ngay nekkaat si seen di tii nga ne yow Sénégalais dañ la ban, kenn bañu ko. Wally Seck moom mooy tol ay boppam ay noonu, moom mooy créé boppam, kenn bañu ko, amul kenn ku ko bañ, barki alxuraanu karim. Mais na xoolaat entourage am rek, loolu rek lañ ko ñu ak façon de solinam, mu dimbali ñu te Yàlla tax ñun sonn nañ. Ah waaye ñun sonn nañ ci Wally Seck, waaye chaque jour le même gars, chaque jour le même gars, moom mooy kan waaye non waaye ah.
Wax dëgg Yàlla, fóonante bi daal moom mënoon naa ñàkk daal.
Loolu moom rafetlu ma ko dara dara dara. Waaye en temps ñu naan Wally Seck góor jigéen la, loolu moom wax dëgg Yàlla aw ma ci lu ma leer. Te Wally boo ko gisee xam ni moom wax dëgg Yàlla, man li ma gis boog sama jëm bopp, Wally du góor jigéen. Nit ñi nag moom Sénégal la, boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Waaw, wax ji bari na fi trop. Waaw, wax ji bari na trop ci internet bi. Lépp nag internet bee ko yàq. Wax dëgg Yàlla, waaye Wally moom boo ne koo jàkk xam ni du góor jigéen. Am na ñoo xam si nag mënoo nekk ci ginnaawam di ko yàqal ak yooyu, yooyu yëpp da ci am, wax dëgg Yàlla.
Daal da nga jàpp ne dafa am ñu ko bëgg a yàq daal.
Waaw, man loolu laa gis, wax dëgg Yàlla. Li ma gis moom, xam naa ne daa am ñu xam si ñoo nekk ci ginnaawam bëgg koo yàqal ak yooyu. Waaye wax dëgg Yàlla, Wally Seck boo ne koo jàkk ak discours am bi ma dégg muy wax, xam naa ne affaire yi moom laalewu ci dara. Waaw, nit ñi nag moom Sénégal la, boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Waaw, solin boobu moom wax dëgg Yàlla, solin bi moom wax dëgg Yàlla rafetut, rafetut moom. Man damay wax te Yàlla tax rek, waaye solin bi moom rafetut. Waaw, solin bi mu solin moom rafetut, waaw.
Tey boo ko doon wax ci solinam, loo koy wax?
Ma sañoon daal mu changé solinam, mu changé baax a baax a baax, waaw. Te góorgóor te liggéey, xam ni xale la, daa cee toll, na doxal ba ci kanam. Waaye nag wax dëgg Yàlla, su ma sañoon daal solem moom dana ko changé daal. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla moom jàmbaar la moom, te am na talent bi, mën naa way. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la, man dama koy déglu.
Da nga koy bëggee de.
Waaw, dama koy bëggee wax dëgg Yàlla, man moom ci fan si Wally yi ci laa bokk. Waaye nag bu jàddoon yenoon yoon bu bokkut ak wii, affaire góor jigéen du ma ci ànd ak mbindeef mu Yàlla sàkk. Waaw, wax dëgg Yàlla, su ma sañoon daal mu gën a góorgóor te gars yi bàyyi wax jeeg yooyu, ndax wax ji instant yi bari na trop. Nit ku nekk ci yoon di liggéey, da nga koy bàyyi mu liggéey, loolu mooy yoon. Wax dëgg Yàlla, loolu laa gis daal.
Salaamaaleykum, ku baax, noo def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Man William VIP. William VIP.
William VIP.
VIP, waaw.
Foo teg ni VIP nga yow?
Waaw, xool ma rek, boo ma xoolee rek nga xam ne VIP la.
Ay, man gisuma loolu, cere laa fi gis.
Boo ma xoolee rek nga xam ne VIP la. Fóonante bu ñu def si kaw seen bi, ñoo ngi koy ñaawlu trop. Rafetul, du yëfu góor Yàlla. Ñooñu luñ teg seen kaw rek yoon daxa, luñ leen teg rek yoon la quoi. Mais ñu ñëw ci kaw Wally Seck, Wally Seck moom mun nañu wax xamaluñ ko dara. Chaque instant nag ak colko buy génn quoi. Am na ay jamono jéngal moo génnoon, gars yi di ko wax bëmbës, lu ne la ci paa yi doon wax nit ñi booy seen tuba yu rëy yi. Dem nañ ba mu yàgg loolu xewe peew ñëw, lu ne dañ ko ci dégg. Mais Wally Seck yaa li ma la mun a wax ci gàttal, ah man de wax dëgg Yàlla xamalu ma ko lu ñaaw, mënu ma ko Siise. Drapeau yi mu sol nag, man loolu bi ma ko xamee sax ne ay drapeau góor jigéen la yàggul. Nit di nga sol benn affaire sax te doo ci bàyyi xel. Mais daal lu ma xam te mun ko waxal, nit ku baax la, nit ku rafet xol la, parce que mi ngi dox ci social, Baay Faal la. Waaw, kon kooku mënuñ wax ci moom wax ju nga xamante ni day doon négatif quoi. Mënuñ wax ci moom daal lu ñaaw, parce que moo ngi dimbale nit ñi, moo ngi def lu am solo ci dëkk bi, nit ñi di ko gis. Wally man boo ma xoolal sama carte mémoire wala son yu may déglu, musique newu ci. Mais nag mënu ma ko condamné ci dara. Waaw, parce que gisuma mu def lu nga xamante ni lu bon la. Waaw, col ka nag nit ku nekk ak choix ci li ngay sol. Waaw, nit ku ne ak li ngay sol da nga koy day.
Waaye est-ce que fo gisoon ni tamit tey boo nekkee porteur de voix, doon ko xam ne influenceur nga, loo def xale yi def ko, loo def xale yi roy ko? Xam nga Wally tey fi mu toll ci réew mi, am na fu mu toll ci réew mi foo xam ne lu mu def rek nit ñi dañ koy defaat. Est-ce que tamit warul xoolaat tamit colinam, ndax comme xale yi dañ koy roy ak yooyu, tey côté boobu laay waxee.
Waaw, bon, mun na ko defar, mun na defar colinam. Ànduma ci muy sol yenn yi. Waaw, du yoon, du yoon, parce que Wally Seck bu fekkoon ne gars yi liñ koy tuumaal dara wóor leen ci. Ku ciy waxee da nga mun wax ju ñaaw rek, di ci wax lu ñaaw wala nga yaakaar, mais du lu nga xamante ni carrément dañ ci am lu leen leer. Kon du yoon ñi dal ci kawam, parce que nit la, doomi jàmbur la, dafa am ay mbokk. Waaw, kon lu ñuy wax ci moom lu ne na rafet quoi. Bis buñ gisoon mu def li nga xamante ni moom la fecc katam def it, luñ ci wax rek lañ ciy wax. Waaw, mais comme gisuñu mu def dara lu ay colka, nit munoo ko base, nit munoo ko cisé ci colka, loolu munul nekk. Kon du yoon nit ñi di ko dal di ko wax wax ju ñaaw, parce que nit la, dafa am famille. Nañ rafetal wax ji ñuy wax ci moom, parce que bu fekkoon ne wax ji ñuy wax ci moom dañuy njëkkee lu rafet li muy def, kon nit ñi mun a wax ah ñii kat ay nitu dëgg la, mais dañoo nëbbu li baax li muy def ba pare di wax ci waxu colkaam. Loolu rafetlu ma ko.
Ñu ngi koy metti lu baax, parce que ñun fooguñu ni Wally bokkul, war na mën a bokk daal, nekk doomu sénégalais, juddoo sénégalais, yaroo Sénégal, warul mën a def yooyu daal. Ñun boog suñu xalaat bu gàtt mooy yaakaaruñ ni Wally war na mën a nekk comme genre boobu daal. Waa solin bi tamit, xam nga mën nañu jàpp ni Wally star la d'une part, parce que solin boobu muy sone, yaakaar naa ni ku nekk doomu sénégalais waroo nekkoo star, nekkoo dara, waroo mën a solo noonu daal.
Mais xëy na tamit comme wax ji ni ngi bari nii, mi ngi dem, dina ko changer daal. Waaw, ñuy ñaan muy changer colin bi rek, ki nekk star. Loolu laa jàpp ni moo tax moom muy solo colin boobu noonu. Waaw, ñun moom dañ koy bëggee, wax dëgg Yàlla. Ah, di ko ñaanal rek coow leeg yëpp wàññeeku daal, ñu xam ne Wally doomu jàmbur la rek, ñu bàyyi ko. Ku nekk rek am nga doom te jur nga doom. Coow li bari na ci Wally torop, ñu bàyyi ko daal. Ñun nag ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax ak mboolem jullit. Waaw, mu wàññi rek di xalaat comme sénégalais moom, boo defee ñu wax, boo deful tamit ñu wax. Coow li bari na, moom mu gën a moytandiku bu baax daal, muy gën a moytandiku bu baax, di gën a xam fu muy teg tànkam, di xool tamit lu muy def bu baax rek. Loolu rek laa koy ñaan.
Waaw, li ma ci wax mooy ñun moom ay jullit lañ, waaw, te dëkk bi ñun nekkuñu fi ñun rek, am na ñu fi nekkal. Waaw, nekk am na ñu fi doon ay jullit, am na ñoo xamante doonuñu ay jullit, mais amul benn diina boo xamante ni nangu na wàllum góor jigéen. Te dafa nekk loo xamante ni lu ñu sib la, waaw, ci démb, waaw, ba tey ji dañ koo sib, te doonu loo xamante ni luy mës a baax la ilal abad. Waaw, man daal bu ma sañoon moom, su fekkee xaw ma nag, parce que ki def moom Yàlla rek moo xam, ndax amul ñiy wax ni yëpp, amul kenn koo xamante ni mën nga ne carrément moom lii la wala lii la, mais non, non, ñiy wax ñëpp dañuy njort. Kon moom mi nga xamante ni moom la ñuy waxal, moom moo war a moytu, te mu xam ne moom généralement moom porteur de voix la. Am na ñu bëri ñoo xamante ni tey bu solo def yaramu neen, am na ñoo xamante ni bëgg nañ ko, ñooñu attan nañoo def yaramu neen comme moom, ngir moom def na ko rek, ñoom dañ koy def. Moom war na xam ne moom doonatul moom rek. Waaw, moom war na xam ne doonatul moom rek, kon war na mën a góorgóorlu, mu xam bu baax fi muy teg tànkam, li muy sol ak li muy def, parce que wàllum góor jigéen moom, tur bi rek tudd ko sax dafa rëy. Waxuma laa nag nga doon ko, waxuma laa nag nga doon, parce que même boo doonee influence sax yow moom nga. Waaw, tey lu waay di nduru rek loolu nga lool xaw ma nu ko olof di waxee, butéel lu mu def rek loolu la saaj bay xeeñ. Waaw, kon tey man su ma nee na ma Yàlla jégal, su ma nee damay may doole borom tur yi te man doonu ma ko, kon man moom laa doon. Kon waruma def loo xamante ni war nañ ma ci mën a ŋaañ wala dara. Te mu xam ne am na, comme ni ma la ko waxee léegi, am na ay ndaw yoo xam dañoo nekk ci ay ginnaawam, te ñooñu suñu defee dara ngir moom def na, bu ëllëgee moom dina ko layoo ak boromam, te boobaa moom mooy porter responsable ci kanam sunu borom. Nit ku nekk ak mbokkam, parce que Wally li muy dund moom rek moo ko xam, parce que nit li mu taxaw wax loolu lañ war a, loolu lañ mën a jàpp. Waaw, tey man tur bi ma leen wax ne moom laa tudd leen, loolu la ngeen di jàpp. Kon moom taxawul ne moom lii la, kon nañ ko nangul ne moom loolu muy dund loolu la. Mais buñ ko jël ne ko yow lii ngay dund far laa fa, donte nag am na yoo xamante ni mi ngi xew, ñu ngi koy gis ci moom. Xam nga moom bu ko mënee rectifier, mu fexe ba, parce que du benn yoon du ñaar yoon ñu koy dégg ci yu mel nii, bu mënee rectifier ko pour ëllëg, xam nga ñu bañ ko ne carrément moom moo fi doon def lii, parce que tamit aar bi dafa doy waar, ndax nekkul moom rek moo fi nekk. Papaam, xam nga, ay papaam, ay ñeneen ak ñeneen, ay moroomu maamam ñoo fi nekkoon, tey jóge nañ fi. Ku ci defoon loo xamante ni jaaduwul démb, tey jii nii ñu ngi koy wax. Ku ci defoon lu rafet démb, tey jii dañ koy wax, comprendre. Kon man daal li may wax lenn la rek, mooy na xam bu baax fi muy teg tànkam. Su dee da koy dund wala dund ko, loolu moom la concerné, na ko téye pour boppam, mais bu mu ko jénnee ci mbedd bi, xam nga, ñu siy teg suñu bët, xam nga, parce que tamit dëkk bi ñun dañ fee am ay mag, dañ fee am ay raq, xam nga, suñuy doom fii lañ fas yéene juddu. Kon loo xamante ni nanguwuñu ko woon moom, buñ na fexe ba buñ ko jaaralee ci moom,